Da fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Borom Tuuba. Wax di yi Yàlla si na damoo fi xidmatin waaw law maaramo, yàlla nan ca bokk. Ma tagg Seex Bamba ak gaayam yi am yi la ngor. Koo fi gis ma ngay laxasoo kay sonna kay rafetal. Sëriñ Bamba moo gën sëriñ sunu daa dégg ak sëriñ sunu gis. Bamba yaa fi gën, gën fi gaayit ku weddi xamul.
Maaleykum mbokk taalibe yi, jot nañu ndigal ci xalif général kulu murit Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ñëw nag ca sëñ Cheikh Say moom sëriñ Souhaïbou ak njabootu sëñ Souhaïbou yëpp. As Bamba Sylla, xam ngeen ni siyaar bi muy def tubaarkalla, at mu jot mu defal ko sëriñam bi, soppeem bi, xaritam bi, Cheikh Amadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou. Ren le 23 septembre la. Moo tax nag As Bamba Sylla moom sëñ ma sëñ Sylla moom sëñ ma Sylla docteur, kooku mbaakol mbaakol pire la. Mbaakol mbaakol nag mooy fekk si mbaakol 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 bokk la woon sëñ Bamba, dañ cee bokk, jëmuñ fenn fu dul Sëriñ Tuubaa. Moo tax As Bamba Sylla ak i xaritam ak i soppeem ak i wëllëreem, le 23 septembre mu ni nag dafay dem siyaar ba mu daa def ca jëwriñam ka ko dimbali, ka ko boole Sëriñ Tuubaa, yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Kooku mooy Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou. Waaye nag tubaarkalla mi ngi ko yëgal ki nga xam ni tubaarkalla mooy sëñ Juga Sylla di njabootu sëñ Mandak Sylla, di ko yëgal sëñ Modou Kara Sylla ak waa kër sëñ Mapati Sylla, di ko yëgal waa kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Cheikh Bintou Fall ak njaboot gi ak mbokk yi yëpp woo na leen. Moom daal bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. As Bamba Sylla, sëñ Cheikh Amadou Mbacké rek la am, moo ko dimbali, moo ko yëkkati, moo ko yéege. Kon daal le 3 septembre ñëpp a nga jëm Touba kër sëriñ Souhaïbou Mbacké. Ma bàyyi gars yi ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaar, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, yàlla na fi Yàlla yàggal ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu defe ko lu kawe njortam. Kasaale ko noonu lay ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal taxawaayam ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, mel na bu ngeen gisee jotaay bi, lenn képp a ko waral mooy daara Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Te it ndigal liñ ci am mooy Sëriñ Cheikh Say Mbàkke dañ cee joxoon ndigal. Ndigal loolu nag addee joo xam ne si dañ koy fàggu ji jëm ca daara ya, lépp loo xam ne ab dong yitte woon na ko rek, la commencé si dàll ak yére ak saabu ak lépp loo xam ne jumtukaay daara rek, maanaam am nañu yéen a jàllale ko ca bis booba le 23 septembre. Wax jo daanaka jëmmi liggéey bi nag moom fi mu commencé xañ na wax ko du fi xaj, waaye suñ jàmbaar ja Cheikh Sidim Ndoor Mbàkke mi nga xam ne si ne fekkoon nañ ko kër Ngànna ci bi malaay bi liggéey bi door, jox ko 19 kaamil, 19 kaamil yooyu di dëppoo ko xaraf yi basmala. Mu mel ne yaakaar naa ak tàmbali la woon, te kuy tàmbali da nga wax bisimillahi rahmaani rahim. Mu mel ne bi ñu ko joxee loolu am na lu mu ñu ci waxoon, te lam ñu ci waxoon te la ma bindoon ci leetar ba yaakaar naa gis nañ ko, moo waral yokkuteg addiya ji. Ndax yaakaar naa addiya ji fenn ku ne maa ngi fay bàyyi ko di ñëw suñu loxo, ndax sëñ As Bamba Sylla mi nga xam ne si moo nekk Touba Espagne, man mi nga xam ne si man sëñ Fallou Xasida maa ko fi nekkal, lépp addiya joo xam ne si ne war naa jaar sama loxo rek jëm ca daara rek, lépp sama loxo lay jaar. Mu mel ne nag loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, te xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne si ne moo ko dogal daan na mu ñu liggéeyal ko, ndax kat liggéeyal ko kat mooy tax a raw, ndax moo ne waqadil xawaa ijël la si nadaamu fii xidmati waxab lahum maaraamu. Kon nag mbokk yi, yàlla nañu barke bayit woowu dal. Kon le 23 septembre bu ko kenn wuutee, kon góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, xamal ne ñu ngi lay woo ca bis boobee nga xam ne si ne moom lañ amal siyaar ba di ko jox di ko jëbbal siyaar bi muy Sëriñ Cheikh Say ibnu Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Kon wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, barakallah.
Billahi bismillahi inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lasiina ila sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu darene aw sara. Addiya Bamba ko jagoo, ku def ne moom di ko jagoo, ku ko deful doo ko jagoo. Sëriñ Tuubaa rek mat a yóbbul addiya. Boo leen déggee ñaari bayit yooyu ngeen xam ne doon waaj bés bu mag di jëm ci ku màgg ku tedd, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke Chouaïbou, di doomi Sëriñ Chouaïbou Mbacke mi nga xam ne Sëriñ Touba moo ko wax ne ko desal ma fii ci Touba di ma jàngaleel alxuraan ak di ko jàng. Sëriñ As Bamba Sylla, soldaaru Sëriñ Ahmadou Mbacke Chouaïbou boobu nga xam ne ni ko Sëriñ Abdoulahi Mbaye waxee, Noonu rek la di jàmbaar joo xam ne sëriñ bi rek lay dund di ko liggéeyal. Yitteem jëpp mooy liggéeyal sëriñ Ahmadou Mbacké Souhaïbou, liggéeyal sëriñ Touba ci ëttub sëriñ Souhaïbou. Ba daara ji nga xam ne sëriñ Touba bàyyee woon na ko sëriñ Souhaïbou Mbacké, nga xam ne képp koo xam ne góor yàlla nga wala nga bokk ci njabootuk sëriñ Touba, jaar nga ci daara jooju. Sëriñ As wax ne nag dama caa bëgg a liggéeyal sëriñ Touba. Mbooleem ni ko sëriñ Fallou waxee, lépp luy saabu, lépp loo xam ne donga yi dañ koy yittewoo wala nu koy aajowoo, noo ngi ci woo mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne dégg nga sunu woote la dalee Espagne, diaspora bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne dégg nga sunu woote bi rek, noo ngi lay woo ngir nga tabbal sa ñaq ci liggéey bi ngir nu liggéeyal ci Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu santee sang yu baax yi toog, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen ziyaar ci bés bi, di woo sunu mbokk soxna yëpp nag. Gannaaw loolu, ñu ngi sant sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, mu yàgg fi lool, balay sax mu yàgg fi lool te wér, ak Seex Jëmb Fall moom it mu yàgg fi lool, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax ngir bi ñu yàlla tombalee ci bés bii. Kon nag sunu mbokk soxna yi, bés baa ngoog, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, na ñëpp génn àddee ji ak xéewal gi, xeebuñu dara, saa boog daal ak lu jëm si tout tànk rek, ñu ngi koy yittewoo, di leen ci woo ci liggéey Xaadimal Mustafaa bi. Defe naa ne ku ci ñëw ku ne, balaa déwén di nga yokk ba yëg ba yëg ko. Kon nag ñi ngi ñaan yàlla ngeen ñëw tàbbi si liggéey bi, ñu àndandoo ko ngir am ci ngërëmal sëñ bi. Waaw, sant nañ leen yéen ñëpp nag, jërë ngeen jëf. Bu boobaa yéen ñëpp na ngeen teew ci bés bi. Jërë ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen nag As Bamba Sylla mi ngi woo magam Serigne Assane Sylla, di kenn ci moom, waaye mi ngi woo nag sëñ ci di gisee Jóob, di jàmbaari sëñ Bamba ca Allemagne. Ku ne xam ne kër sëñ Bamba ga ca Allemagne la mu ca def. Moom itam As Bamba Sylla mi ngi koy woo. Bis baa nga noonu nag, le 23 septembre la. Sëriñ Sayibu mooy borom daare alxuraan yi, mooy borom daare yi. Weeru koor la gane alxuraan, la gane jamono, weeru koor la ko génn. Kooku nag ku jëm si ci moom, Cheikh Amadou Mbacké fat la. As Bamba Sylla moom sëñ Waseynu Sylla, ah mu sëñ Mat Sylla docteur Mbakol sa kër maam, wax naa ni bokk bokk lu woon sëñ Bamba, dañ cee bokk. Mbakol jëmul fenn, ci sëñ Bamba rek la jëm. Moo tax tey Mbakol li mu wër lépp atte na Touba. Yàlla daal fay na, fay na Mbakol. Moo tax nag doomi Mbakol jaa ngi jëg jëm Mbakol, sëñ Cheikh Say mooy Mbakol. Moo tax As Bamba Sylla ak bokk yi ak xarit yeeg wala yëpp, ah le 23 septembre ma nga jëm ca kër sëñ Cheikh Amadou Mbacké ca daara ya, yóbbu li mu am. Ku fa dem nag ànd ak moom ci bis bi, Cheikh Soy bu fat la, kum fat doo fa naan biti. Le 23 na ñëpp ànd ak As Bamba Sylla.